Kono Njaajaan Njaay, Faatumata Sall yaayam. Kono Njaajaan Njaay, nenge jooy la doon. Njaajaan Njaay, Faatumata Sall yaayam. Kono Njaajaan Njaay, nenge jooy la doon. Njaajaan Njaay, Faatumata Sall yaayam. Waay Njaajaan Njaay, Waalo mbooy la doon. Njaajaan Njaay, Faatumata Sall yaayam. Kono Njaajaan Njaay, nenge mbooy la doon. Njaajaan Njaay, Faatumata Sall yaayam. Kono Njaajaan Njaay, nenge mbooy la doon. Kono Njaajaan Njaay, Faatumata Sall yaayam. Kono Njaajaan Njaay, nenge mbooy la doon. Njaajaan Njaay, Faatumata Sall yaayam. Njaajaan Njaay, nenge mbooy la doon.
Ah, Adjaratou Mbare wax nga dëgg, ndax Sénégal yëpp Waalo jëkk am buur mu Njaajaan Njaay.
Ngir dab bànneexu bokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, niñ leen ko diggee woon ci at mu bees mi ni incha Allah danañu indi yu bees. Loolu moo waral ñu génn nag def kilomètres yu bari, jaar ci ay dëkk ba egg Saint-Louis. Bi ñu eggee Saint-Louis, fekk fa boroom xam-xam bu mag boobu di le professeur Babacar Mathior Ndiaye. Sunu oto yem Saint-Louis ndax paan, waaye bëgg lu leen neex tax na dañoo jël taxi ngir dem ci dëkk boobu nga xamante ni Njaajaan Njaay fa la feeñe woon. Yoon wi metti na lool avec le professeur, ndax du tali, du latérite, yoon wu doy waar la. Waaye teewul dem nanu ngir lan? Ngir bëgg leen a indil mboorum Njaajaan Njaay, dëkk boobu nga xamante ni fa la feeñe woon en 1305, te mooy Mbéñeen Boy. Dem nanu fa, waaye fa nga xamante ni li nu taxoon a jóg, li nu bëgg ngeen xam ko, lu ca mel ni Dakar gi nga xamante ni en 1305 moom Njaajaan Njaay ñoo fa ñëwandoo. Bi Njaajaan ñëwee la fa Dakar ga ñëw, te wax nañu ni ngelaw a ko fa indi. Dakar ga ba mu ñëwee, reen ya moo féete kaw, car yi féete suuf, moo tax ñu tudde ko Dakar reen. Waaye ngir dem fa mu nekk, dex gi da nga koy jéggi. Looy jéggee, looco gu ndaw moo fa nekk, goo xamante ni 10 nit xajuñu ca. Te looco googu, jigéen ñi nekk ci genn wàllaaga, bu ñuy ñëw ci dëkk bi ngir dugg si li ñuy togg, looco gi moo leen di jàllale. Ñun ñitam bi nu ñëwee, looco googee moom la ñu jël. Dama leen di bàyyi ngeen xool sunu traversée bi nga xamante ni def nañu ko ngir looco gi jàllale nu ci geneen wet ga wala weneen wàll wa, sa jubluwul ca lu may dabu seen bànneex.
Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam kon Njaajaan Njaay Nengey booy la doon. Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, waay Njaajaan Njaay Waalo mbooj la doon. Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, kon Njaajaan Njaay Nengey booy la doon. Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, kon Njaajaan Njaay Nengey booy la doon. Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, kon Njaajaan Njaay Nengey booy la doon. Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, Njaajaan Njaay Nengey booy la doon.
Ah, Adja Mbare wax nga dëgg, ndax Sénégal yëpp waru jëkkam buur mu Njaajaan Njaay. Njaajaan Njaay nag sërif la, lamtooro la, barag la.
Bi nga xamante ni bii looco gi yóbbu nanu itam, da ngay dox ci àll bi, gannuuf gi, dox ci biir ñax bi, waaye dem nanu sax bay bët ab ñag, ñag bu bari ay dég, waaye ngir dem ci daqaar googu ak le professeur won leen ko, jaral nanu bët ñag ba di dox nag ba egg fa nga xamante ni bii mooy daqaar ga. Mbokk yi, kon lii li nu ci jublu du dara lu may won leen ni seen chaîne bi nga xamante ni mooy Xam Sam Réew TV jekk na ngir jóg di dem sur le terrain ngir di leen indil mboorum Sénégal, di leen indil li nga xamante ni bii da ngeen ko war a xam, ndax nit ki dafa war a xam cosaanam, nit ki dafa war a xam mbatiitam, nit ki dafa war a xam mbooram. Moo tax jëmm jooju nga xamante ni doon na barak ci dëkk boobu ñu demoon, te mooy Mbengeen Booy, doon na fa barak 16 at, de 1305 ba 1321. Ngir indil leen mboor mi nag, moo tax li ngeen gis nii yépp ñu def ko muy ay sacrifice, bëgg lu leen neex rek moo ko waral. Kon mbokk yi, na ngeen xam ni Xam Sam Réew TV yéen a ko moom, yéen a ko tax a jóg. Xañ na mooy bariwul, ndax ndorte lu nekk day sew, waaye fas nañu yéene day lépp lu nu man dana nu ko def ngir Xam Sam Réew kat boo ko bëggee def da ngay xam ñoñ sam réew, xam goxi sam réew, xam xew-xewi sam réew. Moo tax nag ñu demoon ci gox boobu nga xamante ni bii mooy Mbengeeñ Booy ngir xamale leen ak gox ba, waaye xamale leen itam ak jëmm jooju nga xamante ni mooy Njaajaan Njaay, te ñu mën a wax ni moo fi indi wolof sunu làkk wi. Loolu yépp dana leer ci émission yi nga xamante ni def nañ ko fa ak professeur Babacar Madior Ndiaye. Xanaa di sant rek chef de village ba Idrissa Boy ak géwélu dëkk ba nga xamante ni bii mooy Alassane Diop ak Malick Ndiaye, ñi nga xamante ni ànd nañu ak nun taxawunu, ndax mujj na Malick Ndiaye Otoom la ñu mujj jël ngir dem ci yenn barab yi. Mbokk yi, kon lii dañ leen ko doon woon rek ngir xamal leen ni seen bànneex moo nu jaral lii. Ab ñamali la rek, waaye émission yaa ngi ñëw. Kon ñii la ñu def bi ñu demee Mbéjén Booy ngir la fa nekk te ngeen war koo xam, ñu jël ko ngir won leen ko. Mbokk yi, kon gaaw leen dem abonné ji ci seen chaîne boobu di Xam Sam Réew TV ngir vidéo bu jóg rek ngeen am ko. Kon ñu di leen sant, di leen gërëm, te atum 2020 bi nuy ñaan sunu borom def ko muy atum jàmm, atum naataange ak atum xéwal.
Ma nga jaar Kereke.